Loolu jar a bàyyi xel la. Ndakaaru foo dugg, koñ boo dugg, am na ku fay sikkar sallallahu ala Muhammad. Des fois sax nga dégg ñu ne waaw moom mbooloo mi ne ni mu baree woon, waaye léegi de ñu tuuti ñooy ñëw. Ma ne vous n'avez rien compris. Ñi ne ci WhatsApp bi bokkut ak ñi nekkul ci WhatsApp bi. Ñi ñëw ci daara ji bokkut ak ñi ñëwul ci daara ji. Amul benn dëkk boo tudd Europe, Asie, amul benn dëkk boo fay tudd te amul kuy liggéey sallallahu ala Muhammad ko fa ne. Bu ci mujj rek doomu meer Jaxate bi mu demee France la yaakaar naa, ba foofu amoon xat-xat bu ndaw ci moom, ki ko jël si di ko dimbali daf ko ne baa doo caaxaan. Mu ne ko man sama kilifa sant ma may caaxaan. Mu ne ko kuy sa kilifa? Mu ne ko Bachir. Mu ne ko foo xamee Bachir? Mu ne ko sama sëriñ la. Te kooku yi ma lay wax ne kilifa la de, kilifa gu mag fii Sénégal, te ma nga Europe yor fa alal jurul jeex. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko parce que man damay wér di sallallahu ala Muhammad. Mu ne ko kon yow sama mbokk nga, ndax Bachir moom moo ma jox sallallahu ala Muhammad, yow doo fay dara. Xanaa loolu neexati na. Dans le monde entier foo dugg waa sallallahu ala Muhammad ne nga fa. Képp koo xamante ne yenant bi neexu la, Bachir Muhammad dina dugg sa kër, xotti sa caaya, tas sa jël, jël sa doom takkaleen ba ñu dëgër, jox leen yenant bi nga di ko xool te doo ci mën dara. Sëriñ laa la, sëriñ bu Yàlla bind ci kaw suuf jamono jii ñu nekk nii, jamono jii ñu nekk nii, bu dee yenant bi neexu la, Bachir dina dugg sa kër, jël sa njaboot jëpp def leen taalibe yenant bi. Maanaam sama doole laa yor, moom laa doxee, négocier tuma. Dama ne ku mu neex ku mu naqaree, sama doole laay doxee léegi. Dama lay ne nangu far la force jox leen yenent bi, ndax xale yi loolu lañ bëgg, dañ leen a kidnappé. Xale yi dañ leen a kidnappé te dañoo bëgg ku leen tenir en otage boobu ñu nekk, ñu génne leen ci. Kon tenir en otage boobu noonu faw ñu génn ci. Kër yenent bi ngay ñëw, kër sallallahu ala Muhammad ngay ñëw, fekk fi shérif yi, kee toog shérif la. Keroog shérif yi ñëwoon di gisoon ngeen, maanaam mënuma ko nettali, mën naa ci wax yu bari ñoo xamante ne su ma dee tudd tey jii nga ne diiree xanaa. Kon boo demee waa kër Baye Niass ñu ngi sikar sallallahu ala Muhammad. Boo demee waa kër Alaaji Malik ñu ngi sikkar sallallahu ala Muhammad. Boo demee waa kër Sëñ Tuubaa ñu ngi sikkar sallallahu ala Muhammad. Boo demee waa kër Laayeen, ñooñu moom ñoo gën a forox ci sallallahu moom. Ñooñu moom boo dee laaj waa Laayeen yi ni ñu gëmee julli ci yenent bi ak kalimatu shahada mooy laa ilaha illallah, yemuñoo kenn ci réew mi. Ko mu neex nag mën nga ne sëriñ bi lu tax mu wax loolu, mais man li ma wax xam naa ko. Xam nga benn waaye dafa taxaw ne Bàyyi Laay mooy yaa Rasulallah, mooy yenent bi. Waa ji ne ko Bàyyi Laay day woote, Bàyyi Laay nu mu nekkee yenent bi, tu n'as rien compris. Yow ci nation bi nga nekk mënuloo xam. Boo bëggee firi ndax Bàyyi Laay mooy yenent bi, da ngay dem tuuti ca Baay Ñas. Moom nan la firee gis Yàlla. Boo mënee firi loolu rek di nga mën a firi lii, parce que ñoom ñëpp ci bëxrul anwaar lañuy wax. Yoon fekkee da nga nekk ci bëxru zulumaat nag doo ko mën a xam. Kon ki nekk ci bëxrul anwaar di ci wax, bu tasee ki nekk ci bëxru zulumaat, ñoom ñaar du ñu mën a composé wu, ndax peinture bu ñuul ak peinture bu weex mënuñu ànd. Ñii dañoo nekk ci peinture bu weex tàll, ñii wedd dañoo nekk ci peinture bu ñuul. Nee naa leen nag, ku fi murit kuy dégg sama kàddu ba àdduna bi jeex, ku fiy tijaan kuy dégg sama kàddu ba àdduna bi jeex, ku fiy laayeen, kum ci mën a doon ci kaw suuf, Amul maa ngi wérd sama wérd guddeeg bëccëg, suba ngoon, taalibe Cheikh laa, yooyu yëpp ay dóor la. Demal nga yeeslu ci. Dañ maa yóbbante de, wax naa leen seen yóbbante bi, dem leen ngeen yeeslu ji. 70% ci taalibe tijaan yi, Seexu Tijaan nangu na ci seen kurus. Dem leen ngeen yeeslu ji. Yóbbante nañ ma, wax naa leen, dem leen ngeen yeeslu ji. Nit ki warta toog un an boo xamante ne yeeslu ji waatul ci wasilaam, c'est pas normal du tout. Ndax liy dagg nit ci tarixa bi dafa bari, te xale yi maîtriser wuñu lépp. Te xale yi maîtriser wuñu lépp. Wax la moom téléphone cuuna la. Te xale yi maîtriser wuñu lépp, lu jar a bàyyi xel la. Sallallahu ala Muhammad nag day ñëw di la connecté waat sa diggante ak Cheikhu Tidiane. Sallallahu ala Muhammad day ñëw di la connecté waat sa diggante ak Serigne Touba. Sallallahu ala Muhammad day ñëw di la connecté waat sa diggante ak Baye Niass. Lu ko waral? Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man atalla bi xalbin salim. Loolu la Yàlla wax. Gaa yi nag, déglu leen bu baax li Yàlla wax. Yàlla dafa ne yawma laa yanfau. Gaa yi yaakaar ne bis bii di ñëw la Yàlla. Yàlla ne leen déedéet. Yàlla ne na sa tey laa yanfau, dara du la fi jëriñ, ndax loo fi def dinañ ko yóbbu ci compte bi. Xool yu góor yi, xool yu jigéen yi, xool yu mag yi, xool yu ndaw yi, xool yu baax yi, xool yu bon yi. Bis bu Yàlla sàkk sa compte moom dañ ko renouveler, xoolaat li ci nekk. Kon yow ma la wax, Yàlla tey la tàmbale wala.
Tey la tàmbale de, xaaral ma yees lu julli sama waxtu.
Waaw, yees lu yow ma laa yan faw. Kii moom bi koy yow ma laa yan faw duggee julliwul woon sax, gis nga ba ngeen ko jëm julli ji. Kon gis nga lii mooy importance su sallallahu ala Muhammad, pour ñu mën a connecté waat suñu diggante ak yenente bi. Yow ma laa yan faw, am na bis boo xamante ne nangam du jëriñ nangam, nangam du jëriñ nangam. Waaw, borom xam-xam yëpp loolu lañ firi, n'est-ce pas? Man Bachir nee naa man firiwuma loolu, xanaa am naa ci droit. Yow ma Yàlla ne tey du jaa ba noonu, ndax alaaxira am na papa ak yaay? Amul papa ak yaay. Kañ la lay wax? Tey la lay wax. Gaa yi duñ dégluwaat li Yàlla wax. Yàlla nee na sa tey boo dajale woon adduna bi yëpp, ñu jox la alal ju dul jeex, Sénégal yëpp nga jur leen, du leen jëriñ, du la jëriñ yow dara. Amul benn importance bu mu la mën a amal, ndax chaque personne est individuelle. Lu dul ilaa man atallaa, bis bi ngay ñëw di verser si li nga dajale woon ci bis yooyu, bis bi ilaa man atallaa, bis bi ngay ñëw di verser, ataa mooy dikk, bis bi ngay ñëw di verser bi xalbin, benn programme lañ la laaj bi, ndax sax na xalbu ci sa xol, salim ak seet la, ndax mayoon nga nit ñi jàmm, doon nga def lu baax, doon nga wax lu baax, bàyyi nga xas mag ñi, bàyyi nga xas waliw yi, bàyyi nga weddi waate, bàyyi nga dugg ci lu wóorul, bàyyi nga, bàyyi nga, bàyyi nga, bàyyi nga, bàyyi nga, bàyyi nga, ndax sa xol bi noo stress la. Waaye naka nga mën a waxee laa ilaha illallah ba pare sa xol bi di am ay ñurum ñurum? Allazina amanu wa tatma'inna xulubuhum, lu mu ci wax? Bi zikrillah. Ala bi zikrillahi tatma'innal xulub. Gaa yi ñoo mën a firi, dañoo ne ala bi zikrillahi tatma'innal xulub, tudd Yàlla ci la xol di dalee. Man leen waxoo leen dëgg. Sëriñ bu ko firi man la waxoo dëgg. Maa ko wax, Bachir maa wax loolu. Sama kàddu gi nañ ko dugal fu mu leen neex. Dañoo dagg aaya bi. Allazi ci kon ay yaa ayyuha allazina amanu, fee Yàlla dafa woote yaa ayyuha allazina amanu. Wàññil ma kii bi tuuti. Fee Yàlla dafa woote yaa ayyuha allazina amanu, fii dafa ne allazina, kon individuel la. Fii groupe la, fii individuel la. Allazina amanu, Chérif bu ko neexee day toog ba mu yàgg rek mu ne daal bëgg naa bokk ci allazi.
Ña nga xam ne amano dañoo gëm. Kenn woowu ma nag, man maa ñëwal sa bopp. Wala dañ laa fay 2 dërëm wala 3 dërëm pour nga ñëw fi? Kenn fay loo ko de. Yaa xool ba mu neex la nga bëgg ñëw, nga ñëw. Mooy allazina amanu. Yaa ayyuha allazina amanu nag, dañ laa woo téléphone wala ñu envoyé le message ne la Chérif ñëwal. Waaw, mooy invitation. Kon ci inna Allaha wa malaikatu, Yàlla dafa invité. Mais fii sa conviction moo la indi. Xool nga sa mémoire, xool na doy nga ñëw. Kon allazina amanu, man daal maa xool ba mu neex ma, ma ne naa ñëw déglu si waxtaanu Bachir, lan laa fi jëlee ci njëriñ mu mën koo jëriñoo. Nga ñëw nag toog. Kon nag créé nga provocation. Xam lu ci wax wa tatma'inna. Man daal damaa ñëw pour déglu rek ngir sama xol dal. Wala qulubuhum bi zikrillah, li muy wax ci Yàlla. Tey damaa ñëw ci kër Bachir ne tekk déglu li muy wax ci Yàlla, bi zikrillah, li muy wax ci Yàlla laa bëgg a xam. Moo wax ak Chérif ba convaincre ko, mu ne oo neexul ba neexul nag, wa tatma'inna qulubuhum bi zikrillah. Ah, ñun ñu fi toog ñun ñëpp de d'accord nañ ne tatma'inna qulubuhum bi zikrillah. D'accord nañ ñun ñëpp daal, dégg nañ fi lu ñu convaincre, dégg nañ fi lu ñu doy ci Yàlla ak yenant bi. Ngeen dem nag, gaa yi commencé di werante lu ngeen fa doon def nangam nangam. Kii naan ko waxoon naa la ko, alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Waaw, ni naa la xolal, tudd Yàlla di déglu Yàlla moo mën a dalal xol, ku ko defut doo ci génn. Kon ñaari aaya la wala ñaari kalimat la yu bokkul. Allazina amanu wa tatma'inna qulubuhum bi zikrillah. Bu dee ñi nga xam ne ñuy firi zaay dañu allazina ñi nga xam ne amanu dañoo gëm, wa tatma'inna dañuy dalal, qulubuhum seen xol, bi zikrillahi ci tudd Yàlla. Xanaa kon loolu mooy shariatu islamiya. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, tudd Yàlla ci la xol di dalee. Kon bu ñuy tudd Yàlla ci la xol di dale, kenn ñëw fële ne waaw waaw noonu la, waaw, tudd Yàlla ci la xol di dale. Yow nga tudd Yàlla te sa xol bi dalul, delluwaatal ci aaya bu njëkk bi, ndax yow yaa choisir pour ñëw, kon da ngay respecter règlement bi. Kenn woowu la de, yow yaa ñëwal sa bopp, respecter règlement bi boo ci bëggee am. Ba bëggee ñu invité la ci biir xadaraat bi, da ngay respecter règlement bi. Mais fërëx fërëx ñëw yaakaar ne di nga fa jële noonu. Non non, dañ ko defee porte ouverte, noonu lañ ko sécuriser. Tur Yàlla dañ ko sécuriser, lu jar a bàyyi xel la. Sallallahu ala Muhammad nuuru rahmati. Ko weddi mooy leeru jàmm ne. Ñii sikkar sallallahu ala Muhammad am nañ jàmm wala amul jàmm? Sallallahu ala Muhammad miftaaxul huda. Waaw, no stress, gis nga, no stress.
2017 laa ko Maa lay soog a gis.
Gis nga. Macha Allah, macha Allah. Dégg nga, sallallahu ala Muhammad miftaaxul rahmati mooy clé de la paix. Ku ko weddi? Sallallahu ala Muhammad miftaaxul huda, caabi njub. Ku ko weddi? Sallallahu ala Muhammad miftaaxul muna, clé de bonheur wala clé de la bonheur wala clé bonheur rek. Dégg nga, ku ko weddi? Ñii sikka sallallahu am nañ bonheur wala amuñu bonheur? Sallallahu ala Muhammad miftaaxul uqud. Al uqud xam nga mooy lan? Pas-pas, takk-takk, nay, iñaan, soxor, xat yëpp. Waaw, dañ na wala dañ na. Kon mën naa laa toppal sallallahu ala Muhammad di la ko décortiquer benn par benn, benn par benn, benn par benn ba mu jeex tàkk. Dama ne ku Yàlla bind ci kaw suuf ngay yor ñaari tànk di dox, sa bopp di fayte kaw, bu ñu jàkkaarloo ci sallallahu ala Muhammad, boorul joxe sa bopp lu ma la wax du ko gëm. Man la ñu jox sallallahu ala Muhammad ma tas ko, li ma ci Yàlla di xamal, ku ko Yàlla xamaloon Di nga yëkkati say mbagg ba ñëpp yaakaar ne xanaa moom yow moom malaaka nga. Xam nga, mais nag lu ci gën a neex mooy sallallahu ala Muhammad dafay def ci yow modeste.
Wàcc sa bopp.
Waaw, wax fit jana aka di dëdd ngay wàccee sa mbagg dal teey. Xale yi ni may waxee ñoom moo leen neex, parce que xam nga la moo tax da nga leen di dugal seen noon, ñoom di leen fajal seen soxla, ñoom loolu lañ bëgg. Xale yi am nañ lu leen naqari.
Dañoo mënta wax.
Dañoo mënta wax. Xam nga dañuy wax ci mbirum góor jigéen ñi, dama leen teel a wax benn affaire. Jamono ba mu jógee ci yenent Yàlla Muhammad, temps bi ñaari temps la. Ma wax leen ko pour mu leer. Jamonoy Aadama la woon. Bi mu ñëwee ci jamono yenent Yàlla Muhammad, ci la temps boobu jeex, ñu renouveler beneen temps bu bees. Temps bu bees boobu mu commencé ci jamono yenent Yàlla Muhammad. Aadama jullit la woon, n'est-ce pas? Temps wu Aadama ak préparation Aadama moom la yenent Yàlla Muhammad yor di ci dox, parce que la lumière doit se projeter. Ni mu toppantee ci ay yenent, mbon gi fi amoon, soxor gi fi amoon, yéefar gi fi amoon, yooyu yëpp bi fi yenent bi jógee, yi amoon bu njëkk noonu lay répété waate woo, di teglante, di teglante, di teglante ba keroog lislaam di daara, àdduna tukki. Yéen xamoon leen loolu, du ngeen ko seetlu. Borom xam-xam yi dañ leen ko wax. Loolu la xale yi bëgg a dégg, dañu bëgg a xam ce qui se passe. Mais lii lan moo ko waral? Góor jigéen bii ñuy wax, luñ ci mën nañ ko xeex. Mais bu jamono di tukki, day fekk góor jigéen ñi dañuy occuper réew mi, occuper àdduna bi. Vous n'avez rien compris. Góor jigéen ñi ak franc-maçon yi, ñu bon ñi, dañuy occuper àdduna bi. Sunu borom képp kuy jullit daf la fiy jëlee, nga xam ne ñoom kese ñoo fiy nekk, des fi di def seenu mbon. Benn 2 heures, 3 heures rek, sunu borom ñëw rek fett asamaan si mu xar, safara si sotteeku, jum yi tàkk, nit ñi di daanu dee, accident yi di am. Benn bis mu raxas àdduna bi. Kon ñoom seen cycle la ñuy préparé, xam leen loolu bu baax. Mais teewul di ngeen ci wax, teewul di ngeen ci xuloo. Seen cycle la ñuy préparé. Dama ne sëriñ si nekk ci internet bi di wax, bu làmb jotee ñu mel ne mbal nga la mbaaxoo, mel ne ay sëf wala moo tax duñu wax ci mbirum góor jigéen ñi, duñ ci wax. Kon ñun lañu yab. Su fekkente ne man la ñuy déglu, man Bachir la ñuy déglu, képp koo xamante ne sëriñ buy taxaw ci internet bii di wax te doo défendre sa réew, man maa la jox droit nañ leen saaga ndey, parce que du ñu tus nekk ci internet bi di bëgg a rey nit ñi. Mbër mi mooy daan fee mbër. Yow li ngay wax xamoo, yow li nga réer démb sax xamuloo ko. Te réew mi am lu mu soxla, am lu ñu war a xeex, am lu ñu bëgg ci réew mi mu war ñoo jëriñ. Mais chaque jour nga bëgg a amerder nit ñi. Dama ne képp kuy dégg sama kàddu, xam nga ñoom saaga la ñuy bañ, nañ leen saaga, bind ci seen commentaire lu leen neex, parce que lan? Xeexaluñu réew mi, seen intérêt bopp lañ fi nekkee. Sëñ bi moom il faut ñu woo ko parce que moom moo wax ne dañoo war a saaga. Waaye yow may tëb tëbal tëbati lëmbal fi tax bu ndaw jooloole. Waaw, man duma xorom de, damay asib. Dama ne la man mbay Yàlla laa. Boo demee ci Yàlla nga ne ko Bachir nu mu dundee ak yow, mu ne ma kooku dama ko mbay Yàlla, lu ko neex wax, waaye li muy wax dañ koy programmer nag. Li wax dañ koy programmer, du man may wax de. Li ñuy wax dañ koy programmer fii ci sama mémoire, ma di ko wax. Man du ma préparer discours. Li ma war a wax dama koy wax, li ma war a wax damay noppi. Keroog bi ñu waxee du mbiru góor jigéen ñi, laa leen ne gars yi da ngeen a yàq drapeau bi, war leen ko woon taal. Bi ngeen taalee drapeau bi, ngeen leen may doole. Tubaab dafa yeewu, yéen a ngi defal góor jigéen ñi promotion te yëgu leen ko, parce que seen drapeau bi ngeen di jël di ko taf ci internet bi, ñëpp di ko gis, promotion la. Vous n'avez rien compris. Gars yi dañoo bëgg a xeex ci niñ ko mënee ñoom, mais tactique yu bëri après dafa des. Am nañ droit sax taal drapeau góor jigéen ñi, d'accord, mais dama leen ne am na nu ngeen ko war a taale. Ay borom xam-xam ñoo fa ne, Kenn ku nekk ak sa domaine. Ay jàngkat ñoo fa nekk, kenn ku nekk ak sa domaine. Su doon mën a bépp aaya wala bépp ñaan boo xam ne day fay nit ci kaw suuf, moom laay utiliser def ko ci butéel, bu ñu taalee drapeau bi ma sotti ko ci, mu fay ko. Drapeau bi day fay dans le monde entier. Lan moo tax duñ ko def? Lan moo tax duñ ko def? Franc-maçon yi yoruñu xam-xam boo xamante ne bu leen mën a jommal la. Dañoo am ay stratégie bu ñuy doxee, mais seen deuxième pouvoir bu ñuy doxee deret la, mais seen troisième pouvoir bu ñuy doxee beneen communication la boo xamante ne beneen xeetu xam-xam bi bokkut ak ba ma la doon wax ne amuñu ko. Bii beneen façon xam-xam la boo xamante ne mën nañu toog fii. Xam nga, dama ciy waxtaane benn franc-maçon jamono jooju bi may nekk ci rajo bi di wax. Dama daan dem ay dëkk yoo xamante ne mosuma fa dem ak sama tànk. Boobu dama fa daan dem di guerre ci affaire yu jinne yi, maanaam def ay yeneen programme la yooyu moom waa daara ji xam nañ. Waaye dafa maa woo guddi ne ma li nga wax képp ku ko weddi du nit. Toog ci sa kër, sa jëmm toog, nga génn wër dëkk bi, guerre sa guerre ba mu neex, dellu si waat toog, ku ko weddi xamoo dara. Ma ne ko danga wax loolu? Mu ne man franc-maçon la. Bi ma indee Sénégal yàgg na, sama tànk mos bi ma duggee ci kër gi laa gëj a génn sama tànk. Mais sunu chef guddi gu Yàlla jot dina ñëw ci kaw toit bi, day naaw tiim ma, wax ma li may wax, ay baat la ma wax, baat yi ne fër ànd ak moom. Ndakaaru yëpp jàngal na ma route bi, xam naa fépp te mosuma génn. Te bu ñu ko waxee ne loolu mënta ne, te effectivement dëgg la. Dem na ba wax ma baat yi ñuy wax, waaye ndax baat yi buñ la ko waxee, boo ko waxee rek tax nga dem. Il faut nga jaar ci sacrifice bi ñuy jaar ba ñu connecté la ba pare. Soo connecté wul, baat bi doo ko mën a utiliser. Te baat boobu noonu gis naa ci ñetti araf yoo xamante ni ismu jalaal la wax. Loolu moo tax ñuy weddi ismu jalaal moo leen di laaj deret, xamuñu lu tax. Ku Yàlla dimbaliwul ngay weddi ismu jalaal, dama koy wax sëriñ sépp di ko dégg, kuy weddi ismu bi yeboo nag ñu taxaw weddi, amuñu xam-xam. Li may wax ëpp na seen noppi ndey ak baay. Dama ne ku Yàlla dimbaliwul ngay wérd ismu jalaal te xamuloo fi ngay jaar, xamuloo yoon bi, yaa ngi ci buntu franc-maçon yi. Lu leer laa la wax. Ismu jalaal dafa am yoon, mag ñi ko yoroon dafa am yoon, dafa am lu ñu ci soxla woon seen digganteeg seen boroom pour def protection boo xamante ne li ñuy liggéeyal Yàlla dara du ko mën a bët. Moo tax liggéeykatu ismu jalaal pire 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 tu dund lu weesu 75 ans fa lañ yem, dundam fa lañ yem, du ko romb. Mën naa ci wax su kilifa diina yu bari yoo xam ne 75 ans la ñu dund, fa lañ yem. Xoolal rek, man duma leen ko wax, xool leen ñi fi dund 75 ans. Bëri na, du moom rek, bëri na kilifa diina yu fi nekk 75 ans lañ dund. Parce que lan? Ay jalaaliye la ñu woon. Waxuñu la ñoom ay franc-maçon lañ, déedéet, ñoom ay jalaaliye la ñu woon. Dañ doon dox ci biir al azam, ismulaay al azam al jalaaliyatu, fa lañ doon dox. Ahamun bii boo ko ñuy wérd te xamoo fa ngay jaar, ci géeju franc-maçon yi ngay mujjee. Ndax benn boo dee wérd ahamun, xam nga ñoom la moo taxoon ñu mën cee génn ba mën cee am Yàlla sans autant que ñu am ci àdduna. Xam nga ko, benn li jalaal di bañ di dundee ruux di ko lekk amutoon moment boobu noonu. Voilà, yu araam yi ngay gis amutoon moment boobu noonu. Yu bëri yoo xamante ne yuy téye tur Yàlla bi yi muy bañ la moment boobu amutoon. Ay garab rek ngay xëy di jàkkaarloo. Léegi li mu lay opposé, li fekk yow gisuloo lu araam, xalaatuloo lu araam, doxuloo ci araam, defoo dara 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 lu araam, wir di ci milliard mu di la yóbbu ci Yàlla. Mais li fekk yaa ngi gis lu araam, chantage bi day ñëw, day bëgg ngay tuur deret. Loolu moo dal gaa yi fi nekk di si ismu jalaal. Liggéeykatu ismu jalaal boo gis ci jamono jii, boo ko dimbaliwul mënut a dimbali boppam. Ku ci wedd kay, ku ci wedd, yéen ñi fi toog na kenn dof dof lu ba jël fi ismu jalaal rek. Waaw, commencé koy wedd rek 644 wala 111 rek, bis bu Yàlla sàkk jëma moom un mois, boo nekkoon ci bërëb léegi ñu dàq la. Wedd gis bokk ci de, commencé si kar nekk ci place ñu dàq la, marchandise bi dox mu deñ, xarit yi nga amoon dagg na.
Léegi lan mooy jalaal? Mooy 644 bi. Mais am na ay jalaal yu dul jeex. Mais lan mooy jalaal dëgg dëgg dëgg? Mooy yenent bi salaa salaam. Parce que ñoom ñëpp ñu ngi génnee ci 92. 644 divisé par 92, di nga gis programme bi ni muy doxee. Kon ñoom ñëpp foofu la ñuy dox. Ba ci 11 araf yi, 12 araf yi, 9 araf yi, 24 araf yi nga xamante ne ñoom ñu ngay dox ca pataas, ñoom ñëpp ñu ngi génnee ci Muhammad, jaar ci biir ismu jalaal boobu. La ñuy wax ne fukki araf yi ak benn yi, képp ku ko wérd at boo ko wërta wérd, fi nga toog balaa ngay buuse nga dee. Ba nga xam ne rawaan dafa ànd ak bopp daa doosin, nga xam ne booy sikkar rawaan bi jaasi lay yor, sol lu xonq toog ci sa ginnaaw, booy gestu muy dagg sa bopp, doo ko gis. Moom sikkar di def nii, bopp bi teel day ñëw rek fekk bopp bi wadd. Ñaari bopp nag wadd ñoo am. Nit ñi ñëw fekk sa bopp wadd nii, wala nit ñi ñëw fekk la nga dee, fekk sa bopp bee ngi ci suuf. Dañ ko dagg ci baatin. Loolu dafa am. Loolu nag la tubaab bi jël def opération laser. On n'avait rien compris. Yéen tubaab bee ngi dem, yéen demoo leen, yéen da ngeen demul. Gisoo leen tubaab bi li muy def opération laser, gisoo kenn du la xotti, ñu opéré la, mooy baatin. Yàlla moo leen dénk baatin, nañ ko xam bu baax. Yàlla moo yor temps, moom jamono, moo xam nu mu koy véhiculer. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Yéen ñi nga xamante ne nag, képp koo xamante ne dangaa bëgg dund ba dee, pexe doomu aadama dootul mënati ci yow dara, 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 dara. Du cat, du dëmm, du nooxóor, du seytaane, du musiba, du balaa, du dara ci kaw suuf. Kaay ma wax la nooy def. Ayatul kursi yi ngay bind, benn ayatul kursi yi, benn ayatul kursi yi ngay bind. Calculer ayatul kursi bi, yaakaar naa ayatul kursi xaw ma ay 17 000 et quelque da séparé, fàtte naa ko. Adat boobu ngay jël, nga def benn matloob. Man diw, nga koy bind ci arab, man diw, yow Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla nag ma aar ci kaw, aar ma ci suuf, aar ma ci sama ndeyjoor, aar ma ci sama càmmoñ, aar ma ci sama ginnaaw, aar ma ci sama kanam, aar ma ci sama digg, ba lépp luy musiba ak balaa bu ma dal, bu ma jege. Allahuma ahfisni fi taxti wa an yamini wa an simali wa an fawqi wa an taxti wa ahfisni min kulli kaydin wa amal shu min siyaati jinni wal insi. Loolu ngay jël mu nekk benn jumla, nga jël sa tur dolli ci, jël ko ayatul kursi bi dolli ci, mu jox la benn, nga def ko benn musalas, bind ko juróom-ñeenti yoon, benn musalas bu nekk ànd ak benn ayatul kursi yi. Nga jël ko sangoo ko, benn bu nekk ànd ak benn ayatul kursi yi. Bis bu Yàlla sàkk nga sangoo benn naan. Xam nga nooy def? Da ngay jël benn paaka tàngal ko, def ko ci biir, wut benn bant bale ak benn feer. Fi ngay sangoo da ngay teg bant bale bi, teg feer bi. Feer rek, feer yi rek, comme barre de fer yi rek, dégg nga, ak benn bant bale teg ko ci, taxaw ci kawam, sangoo saafara bi, jël bant bale bi, ku ma dam, képp ku jëm si ci man, Yàlla say mbir def nii nekk rek, bant bi teg na leen. Jël feer bi ne ko ku mënul ci kii lenn, Yàlla bu mën ci man dara. Xam nga feer kenn mënu ci moom dara, teg na leen. Bu subaa nga defaat noonu. Bu juróom-ñeenti fan yi jeexee, dama ne malaaka sax bu ñëwoon ci yow ne la xaali bët, luqil bët bi ba teg ko ci suuf di xaar Yàlla atte leen. Képp ku dugg ci sa mbir dafay torox ba ca ndar kàmm. Ngay président, ngay buur, ngay baadool, ak koo mën a doon ci kaw suuf, da ngay al. Maa la wax loolu. Waa ji nee na xabtal bi, xaaral ma joxe xabtal bi, mbër yi laa koy may. Mbër yi nañ leen bindal benn ayatul kursi yi, benn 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 ayatul kursi yi lañ leen di bindal mbër yi, benn ayatul kursi yi cundung. Jël deru gaynde, bind ci laa ilaha illallah kalaw, lakk der bi nga mu xëm, nga jël ko def ko ci saafara bi, taxawal ci kaw weñ bu dëgër, nga sangoo ko, naan ci saafara bi, desal ci tuuti. Gis nga bu sa yaram tàngee dëgg, boo jàkkaarloo soo mënoon ba bu sa yaram tàngee dëgg, boo dawee mucc ko, barki yenente Yàlla Muhammad, gaynde lay gis. Wallaahi gaynde lay gis. Dafay am rawaan bu taxaw seen diggante yéen ñaar.
Mooy soppale ku nekk gaynde, du la ñeme. Xamoo leen woon loolu. Boo jàkkaarloo mbër di bëree moom, wutal benn doomu kaane, jàng ci ñetti tabat ya daa, sànni ko ci yàlla yi. Sëriñ bi bu defee ci yow liggéey bu bon, balaa am 3 fan sëriñ ba day dee. Moom waxuma moom de, sëriñ ba mooy dee moom. 3 fan sëriñ bi day faatu. Moom bu jógee ci làmb jooju, moom na dem ci sëriñ bu ko neex mu defar, kenn mënatu koo defar ci kaw suuf ba mu baax, day yàqu. Dañoo mën a yàqante. Yor naa ay kaani, yor naa ay poobar. Kon loolu féete na boor. Ayatul kursi ngoog féete na boor. Da nga bëgg Yàlla ubbi la, xeetu ubbeeku rek bu yem, jarul sonn. Maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika laha wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakiim. Benn yoon nga koy bind, benn yoon def ci parfum rek, heure boo xëyee suba di ko laal. Man sama njàngale soriwut. Yàlla nee na woo ma, ma wuyu la, ñaan ma, ma may la, recommandé nga ma, ma faj sa soxla. Waaw, woo Chérif dafa jar tàppe 00 00 498 nangam nangam, doo tàppe sa numéro rek mu jeex. Alors nga wuyu ma tout simplement. Dafa jar ma bind sa numéro, bindaat ko, bindaat ko, di ko bind nombre fois pour nga mën maa wuyu. Jaru ko. Bu ma ko defee sax du ma la jot. Benn yoon rek. Gooto gooto luñ ci wax yàqul deru. Maa leen may boobu. Kon na ngeen ko jàpp, na ngeen ko fonk. Yeneen yi ci des nag xëy na yeneen la, yeneen la, yeneen la, ndax fan yi dafa am lu ma waxoon. Dama ne woon bi ñu nekkee ci pause première bi, dama leen ne su ngeen moytandikuwul internet bi dinaa ci gëj. Toog jàpp sama njàmbur, li ma jot a jàngale gars yi liir ko, ndax ma mën a concentré wu sama mémoire. Semaine bii xam nga gisoo leen ma dem rajo, kii soo leen Facebook, kii ci tur sax, WhatsApp bi, ci groupe bi sax kenn gisuma. Am na ñu may demande naan sëñ bi lan la, ma leen dara, la ma waxoon rek laa fonk. Mën naa ko continuer, ça dépend nag, mën naa xool daal ci temps bi lu mu may jox rek. Li ma resté mooy ci sama produit laa resté. Jox ma saareen bi. Ah, sama portable beneen bi, sama portable.
Yaakaar naa moo ko yor.
Waaw.
Mu ngi ci.
Yo ah, ma portable bi. Ay ca démarré. Waaw, kii mooy saareen. Kii mooy saareen. Xam ngeen saareen?
Waaw.
Bii mooy cuuraay bi, bii mooy bu ndaw bi, bii mooy bu mag bi. Cat dafa nekk ci yow, laalal mu deñ. Pët dafa nekk ci yow, laalal mu deñ. Làmmiñ dafa nekk ci yow, laalal mu deñ. Dëmm dafa nekk ci yow, laalal mu bàyyi la. Seytaan dafa nekk ci yow, laalal mu bàyyi la. Rab dafa nekk ci yow, laalal mu bàyyi la. Da nga am nerf sciatique, laalal mu bàyyi la. Da nga am paralysé, laalal sunu borom defal la sutura. Da nga am biir buy metti, laal ko biir ba set. Bët yu metti, laal ko bët ya tane. Bayre, defal ci sa tuñ, raay ci sa loxo, sunu borom defal la sutura. Leer na wala leerul? Estomac, laalal estomac bàyyi la. Yaakaar buy tas, Dee ko utiliser, yaakaar buy tas wan la gannaaw. Kumute jàllal kumute wan la gannaaw. Maanaam ci gàttal, saareen mooy benn foroote boo xamante ne double facette la. Foo ko woo mu wuyu la. Am na ñoo xam ne ba ñu ñëwee ci daara ji keroog bi ñu def pose première pierre bi, nee na ñoom seen bos biñ ko jëlee ba def ci meew, biñ ko naanee après daf leen def miir ñuy wacc. Man leen yéen da ngeen am bresse. Xam nga la mooy bresse? Bresse mooy tooke boo xam ne seytaane moo koy def ci wala jinne mooy xam ne muy dox ci sa biir yaram bi. Boo ko naanee bu fa nekkee daf koy génnewaat, bresse bi day daal deñ. Kon loolu leer na. Kon loolu laay wax ci frotté saareen. Ñi nga xamante ne aussi tamit am ballonnement wala ñu am hémorroïde, saareen daf koy dindi, daf koy faj ba mu wér. Impuissance sexuelle, ñi nga xamante ne dañ ko am, dañ ko boolee ak café, bu ñu xëyee suba ñu naan, bu midee ñu naan, bu ngoonee ñu naan, impuissance sexuelle dafay deñ. Jigéen joo xamante ne du gis bànneex, daf koy dindi ba mu set. Ovule yoo xamante ne dañoo tilim, trompe yoo xamante ne dañoo tilim, daf koy faj ba mu set. Léegi nag foofu laa leen di jàngalee benn secret. Jigéen ñi nga xamante ne dañoo bëgg am doom ju góor, doom ju jigéen a gën a bari ci jamono ji, ah waaw. Jigéen ju bëgg doom ju góor, nii ngay def: da ngay jël ci saareen, wala ku bëgg doom rek, moo xam góor la, moo xam jigéen la, doom, mais bi gën a préciser mooy doom bu góor, na nga jël ci saareen bi nga utiliser ko nii ma la ko waxee nii. Da ngay xool sa cycle yow, cycle bi 28 jours la normalement, mais am na yu dem ba 21, am na yu dem ba 35. Bu fekkente ne nga xool ne weer bi nga gisee mbaax, le 5 nga commencé gis sa mbaax, foofu le 5 boobu ngay datee, wala le premier nga commencé gis sa mbaax, le premier bi ngay datee. Boo continuer dem jëm ba baax bi jeex, ba keroog ngay gisaat sa mbaax, nga xoolaat encore le premier nga gisaat sa mbaax, nga xool diggante bi ñaata jour la, 28 jours la wala 29 jours la wala 30 jours la wala ñaata jour la. Boo ko xasee xam ci biir un mois, 2 mois, ba mu leen fu mu toll nii, supposons bu doon tey 25, 28 jours la maximum, saa yoo calculer rek ba mu nekk benn temps, ba mu leen leer na weer bii di ñëw, da ngay xool 25 moins 14, sallallahu ala Muhammad dugg na. Gis nga sallallahu ala Muhammad ni muy mayee doom, ba ci mbirum doom sax sallallahu ala Muhammad dafa ne. Xamoo leen loolu? Xamoo leen ko woon? Sallallahu ala Muhammad 14 araf la, mooy waxaab. Ci biir 14e boobu noonu fa la Yàlla di bind doomu aadama. Moo wax leen ko tey ngeen dégg ko. Nee naa leen ku ma dajal ci sallallahu di nga wàcc. Scientifiquement, 14e position boobu noonu moom la scientifique yi jël développé ko ba génne ci loo xamante ne yow bu ñu la ko waxee da ngay taf sa làmmiñ, te lépp ñu ngi ko jëlee ci 14 bi. Muy lan? Sallallahu ala Muhammad. Tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, tout court mu jeex. Quatre matières moo nekk ci doomu aadama, nekk quatre programme di dox ci ñeenti aay yoo xamante ne benn bu ci nekk bokkut ak morom, te Muhammad la indi. Nga jël sallallahu ala Muhammad, xool ko ci poids mi 368, kooku annaasu la génnee. Boo jëlee arafi dolli ci, génne ci alquran, ñëw ci annisha, kooku génn na. Kon gis nga bi mu nekkee alquran muy sunu lettre, nekk annaas nekk nit, ñëw ci annisha nekk jigéen. Leer na wala leerul? Kon lettre bi ñëw na, nit ki ñëw na, jigéen ji ñëw na, te jigéen mooy production bu mag bi. Ñu wëlbati ko nag jël ci 14e yi, mooy lettre yi nga xamante ne moo mën a tax mu intégré wu. Les intégration boobu nag, Yàlla mën na su fekkente ne da ngaa bëgg doom, ginnaaw bi nga gisee sa mbaax, bi nga xoolee ba xam ne te supposons 28 la wala 30 la wala nangam, léegi nag date boobu nga am nag dañ ciy génnee 14 yi. Boo ci génnee 14 yooyu noonu, waaw, 14 mooy misaan bi, 14 nga ciy génnee, 2 fois 7, 14. Boo ci génnee 14 yi, bu doon 28 la, exemple ci lu gàtt, boo génnee 14 yi, 14 mooy des. Mooy bu normal bi. Kon bis bi nga gisee mbaax ngay wàññi ba keroog ngay am 14 jours. Ci 14e jour boobu noonu ci la ovule bi di ubbeeku. Boo ci àndee sa borom kër ñaari yoon, soxna tey jii la ovule bi di ubbeeku, mbirum lacc julli nañ gee rek Modou Fall 1 heure, 2 heures Modou Fall, fajar gi Modou Fall, jàppal na sa jabar ji ëmb na doom bu góor. Parce que XY la, X yi ñooy féminin yi, Y yi ñooy masculin yi. Wala du noonu? Damaa jóg.
Non, non.
Loolu leer la de. Léegi nag X yi ñoom ñoo gën a mobile, maanaam ñoom ñoo gën a faiblesse, maanaam ñoo gën a gaaw ci résister, ñoo gën a mën a résister pour mën a def li ñuy def, yàgg fa ay 2 jours, 3 jours mën nañ ko def te duñu dee. Bu dee yu góor yi la nag moom, benn gaaw nañu, mais seen capacité mënut a egg 24 heures, dañuy gaaw dee. Mais ñee moom mën nañ def 48 heures di dund, parce que benn yéex nañu mais dañoo résister. Mais ñii mobile nañu mais résister wuñu. Léegi nag kon bu fekkee ne tey la ovule bi du bi ci 14e jour bi, boo ci àndee ak sa soxna, yi góor yi ci àll, c'est comme ñoom ñoo gën a gaaw, ñoom ñoo njëkk a egg ci ovule bi wala
Ñoo gën a rapide.
Ñooy gën a rapide. Léegi nag bu fekkee da nga ànd ak moom timis, ovule bi ubbi na, balaa 1 heure du matin yu góor yi daw nañu. Déjà bu dee course la, ñoom ñooy njëkk a egg. Nga àndaat ak moom 1 heure du matin, beneen ñëwaat na. Léegi yu jigéen ñi dañuy tardé de, ñaari jigéen dañuy, bu njëkk bi nga def ci jigéen ñi dañuy tardé, bu mujj bi nga def jigéen dañuy tardé. Léegi nag yu góor yi nga def ci 1 heure du matin, bu ñu dawaatee ñoom ñooy dab yu jigéen yi nga defoon ci timis ba, dañ leen di rombaat parce que ñoo leen gën a gaaw. Ñooñu tamit dañuy éteindre. Voilà, bu fexe ba bu fi am ñetti doom nag, on sait jamais, c'est jamais.
Ay seex nag.
Ah.
Seex.
Seex ci laa jëm, loolu laa lay wax nii, loolu laa lay expliquer nii.
Explication bi.
Mooy explication bi, maanaam ci 14 boobu noonu dama la bëgg a xamal la trois parties yi dafa généreux. Bu fekkente ne nag doom bu jigéen nga am nag moom, bul kal ay 14 ak yooyu. Gis nga 3 fan avant jour ovulation bi, 3 fan bu ñëwee tey jii 14e bi la, nga ñëw le 10 wala le 11, nga ànd ci ak sa soxna, waatal ci Yàlla ne doom bu jigéen nga am. Man maa ko wax. Jigéen ñi nag ñu ci bëri, du ñëpp la, ñu ci bëri dañu yaakaar ne bu ñu paree fóot rek, bu ñu ànd ak seen borom kër rek ëmb. Déedéet, loolu amul. Mën na faa des nag, ndax xamoo cycle bi nga am, durée bi ni mu toll ak pourcentage bi ni mu toll moom mooy nan. Kon loolu na ngeen ko bàyyi xel ngeen ñëpp, xam leen seeni soxna seen cycle ñaata la, ngeen calculer ko, am seen calendrier, ngeen produire ay doom yu góor di ko tuddee yenente bi. Alxuraan jàngale na lépp, ngeen jël lépp bàyyi ko science, naan science, science, science. Science mooy xalaatal. Te yéen afalaa yatadabbaruuna, Yàlla wax na leen dee leen science. Science bi ñuy wax nii, Yàlla jàngal na ko ci alxuraan, tadabbur mooy science bi wala. Waaw, yéen ngeen toog di xoole. Dama ne li xale yi bëgg a dégg maa leen koy wax, ku mu neex maa leen koy wax, ku mu naqari maa leen koy wax, ku mu neex maa leen koy jox, ku mu naqari maa leen koy jox.
Ay seex lu bëgg a dégg.
Seex moom laa la wax noonu sànq, moom laa doon jàngale waaw.
Dama bëgg seex.
Seex laa la wax noonu waaw. Aada boo ma xoolee li may gis ci yow dafa dangereux te damaa gaaw a wax, bëgguma wax ci xam nga li ne Yàlla moo tax, dégg nga. Loolu moom moo ciy taxaw. Mais yow li gën a wér daal ci loo war a mën a gën a def yow sa bopp, fexeel di utiliser garabu ndoxum siti lu bari. Boo demee hôpital, boo leen laajee ñu defal la rajo, yow ci sa bopp sa man yow dafa am problème, wax nañ la ko.
Wax nañ moo ko.
Waaw, kon jeex na, bu ma wax loolu de.
Wax na bu baax.
Déet, wax na ba baax.
Ku waxul soo xamul rek doo faj.
Dégg lu ma la, man sama vision dafa ma ëpp doole, man xam naa sama vision bu baax.
Man xam naa ci dara.
Waa kay.
Wàllum oto ba léegi.
Waa kay, gis nga.
2017.
Ngoog.
Moo mooy oto ba léegi muy taxaw. Loolu moo ci andi.
Waaw, mi ngi noonu nag, dégg nga. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Kon loolu fayte na boor. Léegi nag mu des nag, waaw, waa ji de nee na bu fekkente ne dangaa bëgg doom bu góor wala dangaa bëgg doom bu jigéen wala kat ay seex nga bëgg bu góor wala seex yi jigéen wala góor ak jigéen, loolu ci cycle ba rek lay dépendre. Wax naa leen composition yi ni muy doxee ci gàttal. Ba mu ne waaw, bu fekkente ne 14e jour bi nga xam ne ci la ovule bi di ubbi, te man doom bu góor laa bëgg, 14e jour boobu dafa tombeek jour boo xamante ne dañuy wax ci lislaam boo ci sëyee ak sa soxna, doom ji bu ci sosoo doom ju bon lay doon. Léegi man nu may def? Ah, nga def li Yàlla wax rek.
Allahumma jannibna seytaane wa jannibi seytaane maa razaqtana. Allahumma urzuqni waladan saalihatan. Muslu ànd ak sa soxna. Soo paree kottal sa soxna, tam bu la leer na baaxul nag, na nga fexe ba guddi gi moom wala bëccëg boobu moom bu la sa soxna mere fenn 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 fenn, parce que loolu tamit ci contamination bi la bokk. Da ngay fexe bu ko la mere fenn. Su ngeen paree kott ko ba waaye yow ba jar na sax bu waaw aada yaa ngi tàllal làmmiñ de. Aada xanaa sa jabar da lay kott. Aada yow mii baax na. Léegi nag foofu nag jar na sax bu dee ba togg reer ba pare nga ñëw ba toog nga ne ko kaama yónni la, maanaam su taabal bi wala affaire bu mel noonu, xam nga, wala nga bàyyi ci taabal benn somme nga ñëw rek tëdd. Xam nga moom dina ñëw ne waa pa lii de yaa ko bàyyi fee nee. Nga ne ko non, yow laa ko bàyyi, jëlal. Ay waay lii man waa jëlal kay, gis naa ko ci benn théâtre, jëlal yaay borom, man lu ma yor yaay borom. Xol bi ubbeeku, boo téléchargé rek doom ju baax teew, même bu fekkee dafa bon, même bu fekkee dafa bon, jour bi dafa bon, booy téléchargé muy ñëw. Ndax lan? Ñaari xol yooyu nga xam ne wa allafa bayna xulubihim, xol yoo xam ne dañ koo tàppe, bu ñu àndee lépp loo ci jib suñu borom da koy nangu. Ndax wal baladu tayyiba lañu wax, baladu mooy dëkk, dëkk boobu mooy jigéen, jigéen ja mooy tool. Tayyiba bu fekkee dafa dal, kon xol bi bu fekkee dafa wàcc nekk no stress, yaxruju nabaata bi isni rabbi, dina la génneel jur goo xam ne wala gàncax goo xam ne bu lay jariñ la. Kon loolu nañ ko bàyyi xel ñun ñëpp. Yàlla nañu Yàlla doolu sutura, defal ñu tawféex, shahadatan daarayni, mucc ak mos, jàmm ak xéewal. Loolu rek moom moo jare ñaan. Li ci des yëpp amul solo. Nañ julli ci yenente bi sallallahu ala Muhammad guddi, sallallahu ala Muhammad bëccëg, sallallahu ala Muhammad ngoon. Loolu rek moom mooy li nga xamante ne moom moo ñuy jëriñ. Képp koo xamante ne yaa ngi dégg sama kàddu dans le monde entier, del def sallallahu ala Muhammad waxtu julli bu ci nekk 99, surtout Quraysh trois fois, jàpp sa njaama. Bu guddee nga def ko 999 wala 3100, jàpp sa njaama. Mayee naa loolu ñëpp. Kon nag ñu ngi tuub di jéggalu, di ñaanal ñëpp tawféex, te di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla sàmm te dolli leen sutura. Jërë ngeen jëf.